Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñi Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu ginnaaw bi ñu dellusee fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ci ginnaaw formation bi nga xamante ne demoon nañ def ko fële, muy formation renforcement de capacité ci wàllu santé mentale, ci li nga xamante ni moom moo di tuberculose, paludisme, VIH, sida. Ñu am ci formation boo xam ne def nañ ko ci, moo am solo. Di sant bu baax ki nga xamante ni moom moo di docteur Tine, division de la santé mentale, waaye di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Clean Mind. Wax dëgg Yàlla, moom it ñu bokk lu ñuy def ak ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Daaf, nekk foofu ca delloo si Tëngéej. Macha Allah, di sant képp koo xamante ni rek mu ngi bokk ak ñun pas-pas muy dimbali ñaam feebaru xel. Tey xale bi nga xamante ni yéen bonne volonté yi, yéen ami internet yi, yéen jaamukatu Yàlla yi, yéen a tax mu jóge ca diwaanu Gàmbi ñëw fii tey ci sama bureau ngir am yaakaar ci yéen ami internet yi, ngir am yaakaar ci ngeen dimbali ko. Xale bi, vidéo bu sensible la, vidéo bu metti la, ndax ki mu dal, ki ko ko teg dafa am feebaru xel, nekk ca Gàmbi, def ko jëf joo xam ni tey moo nar a yàq dundu xale bile. Lan la malade mental boobu def xale bi? Bu nu àggee ci biir, déglu ay kàdduy waajuram bu jigéen, déglu ko moom xale bi, danañ xam li ko dal lan la. Essayer de ne pas pleurer lay doon, ndax xale bi ñaari kàddu yi ñu jokkalante man ak moom mënatul téye boppam. Te wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan Yàlla suñu Borom dëgëral ñu. Di sant ak a gërëm waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk ca Michigan. Wax dëgg Yàlla, ak xéewal gu yaatu gi nga xamante ni toll na ci 20,000, ñu jox ko ci soxna si nekk fële ca diwaanu Thiès. Ma dëgg ma dagaanoon leen ni leen compteuru soxna si lañ bëgg mu dellu si. Ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Aminata Tall daal di ma daal di jaayante 50 000 jox ma. Waaye Adja Boy Gueye ni ko: Ndeye Aminata, dooma bàyyi noonu, comme jaayante nga li nga xamante ni moom moo di courant bi pour mu dellu si ci kër gi, man dinaa jaayante ventilateur bi ngir soxna si mën a dundaat beneen dund bu stable. Dañuy dugg ci biir, wax dëgg Yàlla, di woo bonne volonté yi ci xale bi na dund, ci xale bi nañ ko delloo li malade mental bi jël ci moom. Lan la malade mental bi jël ci moom? Bu nu àggee ci biir, dinañu xam malade mental bi dëkk Gambie lan la jël ci doomu Gambia bii. Lii nag maa ngi ci woo ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy Mama Rose Mbaye, am yërmande lool ci Sénégalais yi, waaye rawatina doomu Gambia. Moom muy doomu Gambia nekk ca Amérique. Moom Mama Rose Mbaye, bu déggee kàddu yi may wax, wallaay du seetaan xale bi. Soxna Fatou nekk ca diwaanu New York, bokk ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Waaye ki nga xamante ni su ma waxee samay kàddu ba mu jeex te tudduma ko, day mel ni damay ŋàng ka ngeb. Su ma ko waxee di ngeen xam, mooy soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, di sama mag, sama xarit, sama lépp fépp, sama lu nay fone mag, sama dundal ba say may di baawaan. Waaye di woo ki nga xamante ni mooy Griff Sougou, di woo ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Yàlla na sa jàmm yàgg, Seydina Mohamed. Xale bii, kaay leen ngeen def ci dara ngir mu doon dara ëllëg, ngir mën a jariñ boppam, jariñ ay njabootam. Ñu daal di àgg ci biir. Bi na nga tudd?
Moustapha.
Waxal ci kaw, dégg. Xale bi na nga tudd?
Moustapha.
Moustapha, sa papa nu mu tudd?
Souley.
Sa yaay nu mu tudd?
Musu.
Ndax mën nga ñu wax lan moo lay metti?
Waaw.
Lan moo lay metti?
Suma boppa bi ak suma tànka bi.
Sa bopp bi?
Ak suma loxo bi.
Ak sa loxo bi.
Waaw.
Lan moo la ko def ba muy metti? Lan moo la def sa loxo bi di metti ak sa tànk bi? Kan moo la gaañ?
Dof.
Waxal mu leer, dégguma. Kan moo la gaañ?
Dof.
Benn dof moo la gaañ?
Waaw.
Fan la woon?
Ci garage.
Garage u Gambia?
Waaw.
Bi mu la gaañee, lan la la dof bi dóor?
Sémiñ.
Sémiñ la la dóor ci bopp?
Waaw.
Xanaa dof boobu day xaru. Léegi bi mu la ko dóoree, lan nga def?
Dama xam.
Ah?
Dama xam.
Da ngaa xëm, ñu yóbbu la hôpital.
Waaw.
Léegi yow, sa loxo yi mën na jàpp?
Ah.
Yëkkati loxo bi mënul jàpp, ma xool. Yëkkati ko. Mënul jóg ci kaw.
Waaw.
Nii rek lay def.
Waaw.
Loolu metti na de. Tànk yi nag mën ngaa dox?
Tuuti rek.
Tuuti rek ngay dox.
Waaw.
Acca Ibrahima Niang, dégg nga xale bii nga xamante ni doomu Gàmbi la, ci li nga xamante ni moom la wax, nee na benn malade mental moo ko fekk ci garage Gambia, dóor ko li nga xamante ni moom moo di semmeñ ci bopp. Bi mu ko ko dóoree ci bopp, mu daal di xëm. Bi mu xamee, ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital. Biñ ko yóbboo hôpital nag, ñu sa ci la ñu xam ni xale bi sidit bi nga xamante ni mooy doxal cër yi moom la malade mental bi dagg. Léegi nag xale bi di dund ci ay jafe-jafe yu doy waar. Nañu dem seetaan xale bi bi nga xamante ni malade mental bi mi ngi koy doog a dóor li nga xamante ni moo di semmiñ bi, bopp bi nan la meloon, nan la ko dundee moom xale bi, ñu dem seetaan ko. Allahu akbar. Ci Yàlla suñ borom, ci Yàlla suñ borom. Xale bi nag, soo leen gisee wonuñu leen bopp bi, dafa sensible ba mu ëpp, neexul wone. Te suñu ko wonee, YouTube bi day dagg li nga xamante ni moom moo di chaîne, day dagg vidéo bi baa mu supprimer ko, ndax sensibilité boo xamante ni boppu xale bi am na ko, mu nekk lu méttee méttee métti. Wax dëgg Yàlla, ñu daal di ñëw déglu ki nga xamante ni moom moo di waajuru xale bi, mu wax ñu doomam jile coono bi muy dund ak jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy jànkonteel. Soxna si, na nga tudd?
Musu.
Musu, xale bi sa lan la?
Sama doom la.
Sa doom la. Moom fan la dëkk, fan la jógee ñëw fii?
Gambia.
Gambia la jógee.
Waaw.
Xale bi ñaata at la am?
Mu ngi ñëw dugg ci 10 ans.
Mi ngi doog a dugg ci 10 at. Malade mental bi nga xamante ni moo ko dóor semmiñ, ndax mën nga ñoo dikkal ci mbir yi nu mu demee woon?
Parce que boobu man nekkuma woon fii, nekkuma woon foofu Gambie, man fii laa nekk. Yàlla dafa dogal ne dama divorce ak papaam, ma bàyyi sama njaboot foofu noonu. Léegi man dañ maa woo ay booru, parce que affaire bi mu amee, ñu ne ay boori 11h midi yooyu noonu. Boobu yëpp ñoom xamuñ nañ la ma koy waxee. Waaw, léegi si la ma papa mu woo ay 18 heures, mu ne ma fexeel nga ñëw tey wala suba, papa dafa feebar. Waaw, waaye moom Moustapha la tudd, mais papa lañ koy woowee parce que rakku papam la ko tuddee. Waaw, léegi mu ne ma fexeel nga ñëw tey. Si laa commencé nag jooy, mu ne parce que bu ma divorcé ak tey, depuis boobu ba léegi sama doom musuta feebar ba ñu woo ma. Léegi boo gisee ñu woo ma, am na li xew. Noonu laa liyee sax, xaw ma sax nan lay ranger samay yére, samay suñu waa kër yëpp nekk di jooy, kenn xamut sax lan ngay def. Noonu laa paree, ñu gungee ma ci garage bi, ci laa dem ma fekk ko. Bi ma koy fekk nag, boobu mu ngi en coma. Waaw, parce que boobu da ngay dem tiim ko noonu, kanam bi yëpp mu ngi neewi. Ñu dundoon lu métti nag ci hôpital bi, amul lu ma gisut. Billaay wallaay, des fois dama koy tiim sa boppam sax muy xeeñ sax. Moustapha am na opération presque trois fois balaa muy mun a jóg nii, parce que dañ ko ñawoon, affaire bi nëb mu bàyyi, ñu defaat comme genre clip bu ñuy clipé xaalis bi, mooy lu weex loolu, lu ndaw li, loolu dem ba nëb mu bàyyi.
May jooy ci hôpital bi, ma ne bu fekkee ne mënoo leen faj sama doom, ngeen jox ma sama doom, ma dem ut feneen. Mais ba léegi bu ma ko fajee un an, parce que le 12 avril 2021 la amee accident bii nii, ba tey am na un an 6 mois. Ma toog fan yi fii nii, ñu waxaat ma boppam depuis Tabaski boobu dama feebaroon sax, parce que bu ma ko fajee ba ñib si ba léegi amaguma liggéey, maa ngi toog. Léegi ma dem ba bëgg a liggéey, ma feebar, man tamit dem Casamance faju. Ma ne sama doom nu mu def, ñu ne ma mu ngi tane, parce que bëgguñ maa sonal te xam nañ nan laa mel ak sama doom. Billaahi, ma dégg fii ñu ne ma ne papa boppam bi dafa ñëwaat. Noonu laa solee sama dàll dem fekki ko foofu noonu. Ma dem xool bopp bi nu mu mel. Man maa li ma jot a am si sama xaalis moom laa dem pharmacie, parce que aw ma xaalis bu ma koy yóbbu hôpital sax. Man maa dem pharmacie jëndal ay garab di ko soigner man sama bopp. Bu ma yeggee ci mercredi bi, jeudi bi ñu dindi kii bi, col bi. Buñ ko def, buñ ko dindee, ñu gis benn genre kii, benn genre vis bu génn ci bopp bi.
Benn genre vis mu génn ci bopp.
Waaw, benn genre vis la. Si laa toog ma ne lii moom dafa ëpp, parce que xaw ma ndax lii mu ngi koy joxaat beneen problème la wala xaw ma sax daal nan lay def si sama doom. Waaw, si lañ ma expliqué fii nii, ma ne kon xaaral ma jéem ma andi ko. Sama doom du mun a dox dox bu sori, man maa koy boot depuis hôpital bi, maa koy yëkkati, maa koy sang, maa koy def lu nekk ba bésu tey bi ma nekk nii ak moom.
Moustapha, Moustapha mi ngi jooy. Moustapha, ñëwal, kaay nga toog nii, kaay, kaay Moustapha, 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 looy jooy? Ndeysaan, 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 ndeysaan. Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi tuubaat bu baax tey jégglu, ndax wax dëgg Yàlla mënatuñu woon téye suñu bopp, ndax yàgg na daanaka pour sunu ronkoñ génn ci vidéo sax day xaw a jafe. Waaye boo xoolee xale bi ak yaayam, li ñuy wone ba léegi rek mooy cofeelu doom ci yaay, waaye cofeelu yaay ci doom, rawatina xale bi lii nga xamante ni moom moo ko dal, mu judd ci judd bu rafet, mu judd ci judd bu rafet. Tey jii nii moom benn malade mental, Yàlla suñu Borom jaarale ci moom mu yàq dundu xale bi. Te man am naa njort bu rafet ci li tax Yàlla suñu Borom wanale ko ak ñun, li tax Yàlla suñu Borom wanale ko ak yéen bonne volonté yi. Am naa njort bu rafet ci ni saafara day bëgg a feeñ, ndax am naa yaakaar ci ni Yàlla baax na. Moustapha, yaa ngi jàng?
Ah, bàyyi naa jàng.
Lu tax nga bàyyi jàng?
Dama feebar.
Li nga feebar moo tax nga bàyyi jàng. Lan nga doon jàng?
Daara.
Daara nga doon jàng?
Waaw.
Jotoon ngaa mokkal dara?
Fàtte na.
Fàtte nga li nga jàngoon?
Waaw.
Bëgg ngaa delluwaat jàngi?
Waaw.
Soo wéree bëgg ngaa delluwaat jàngi?
Waaw.
Boo màggee loo bëgg a doon?
Liggéey.
Dangaa bëgg a liggéey. Soo liggéeyee loo bëgg a defal sa yaay?
Dama ko.
Loo bëgg a defal sa yaay soo màggee? Danga ko bëgg a yóbbu màkk? Danga ko bëgg a yóbbu màkk ak sa pap?
Waaw.
Tey sa yaay lan ngay wax, lan nga ñu mën a wax sa yaay, ban taxawaay la def ci yow?
Sama yaay dafa sonn.
Sa yaay daa sonn ci yow. Ndeysaan. Léegi lan nga bëgg fi mu toll nii, lan nga bëgg?
Ah.
Lan nga bëgg tey ñu defal la ko?
Ma wér.
Da ngaa bëgg a wér. Soo wéree tey, lan ngay ñaanal ñi nga xamante ne ñoo la jàppale ba nga wér?
Suma yaay.
Nga ñaanal sa yaay.
Ak suma papa.
Ak sa papa.
Ak suma famille.
Ak sa famille bi yëpp. Nga ñaanal leen lu ñu bëgg, Yàlla defal leen.
Waaw.
Taxawu nañ la taxawaay bu rafet.
Waaw.
Ndeysaan. Tey ndax am nga ay fowukaay?
Waaw.
Defal nañ la lépp. Li nga bëgg rek mooy da ngaa bëgg a wér.
Waaw.
Ay ca Baye Ibrahima Niang, dégg nga xale bi li mu wax ci dundam, nee na dafa bëgg a wér, te wax dëgg Yàlla wér rek moo war ci diggante moom ak jëmmam ji. Soxna si, yan kàddu mooy kàddu yi nga xamante ni moo la tax a jóge Gàmbi? Lan ngay wax amee internet yi ngir ñu defal la ko ci sa doom bi te Yàlla tax?
Dama bëgg ñu jàppale ma ci sama doom, parce que Moustapha bi muy def accident bi ñëwoon naa fi sax, daa am sama bàjjen ci benn naar libanis bu muy liggéey. Naar boobu moo ma joxoon 150 000, ma ñëw fii ci benn clinique, fàtte naa clinique bi sax nu mu tudd. Léegi clinique bi boobu la xool Moustapha, ci la ne Moustapha accident bi dafa garaaw parce que sidit bi lañ laal. Te ñoom dëgg-dëgg nit ki da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Ñu ne man mooy góor bi buñ ma booleel, mu ne ma ne mënumaa téye fii sa doom ba mu dem ay 3 at wala 5 at sa doom du tane. Man li may wax mooy fii Sénégal dëgg-dëgg mënuñoo faj sa doom, demal nga dem uti ndimbal, fekkee ne di nga am sa doom mu mun a tukki ndax mu mun a faju, parce que lii accident bi nga xamante ne accident bu grave la. Waaw, mu ne ma nag docteur bi nag lu mu def nag jéem na, parce que comme daf ko sauver daal vie am bi daal ba léegi mu ngi dund, mu ne sant Yàlla ba mu bëri. Si la ma bindal beneen kayit, mu ne ma ne demal hôpital Fann, xaw ma ndax hôpital boobu noonu moo jege université bi. Ci laa jël taxi ma dem foofu noonu di docteur bi, moom tamit bu mu ko gisee si la ñu wax aw ma fii Dakar une semaine, ci laa dellu ak moom Sénégal feene Gambie.
Waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk ca diwaanu Michigan, ñu ngi leen di jaajëfal ak jaaraamal. Wax dëgg Yàlla, ñu yëkkati lu tolloog 280 000 teg ko ci sama loxo, ni ma Pape Niang, lii de defal ñu ko ci jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax. Ngeen gis ay fan yi ci ginnaaw ma yëkkati woon 20 000 jébbal ko sunu wayjur bi nekk fële ca diwaanu Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar. Ma amaat yeneen cas, waaye Moustapha Mile ndeem tuur na ronkoñ yi. Wax dëgg Yàlla, ay ronkoñam tuuru na, te Gambia gëmu jóge sori na, metti na, jafe na lool. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa dimbali Moustapha Mile, numéro waajuram moo nekk noonu ci bande écran bi. Bu leen ci xeeb seen dërëm, bu leen ci yéem seen dara. Maa ngi woo bépp fondation, moo xam fondation yi nga xamante ni ñooy jàppale xale yi, rawatina waa fondation Noreyni Solidarité bu soxna Fatou Guewel Kara, di ko ci woo bu baax a baax, di ci woo ki nga xamante ni mooy Sophie Gueye, Racine de l'espoir, waaye di ci woo Pape Saliou Sy social. Ñoom day bu ñu gisee xale bu nekk ci ay jafe-jafe, day mel ni ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe. Te wax dëgg Yàlla, di ci woo sama doom baay Fadel Niang bu Dakar ba social. Kaay leen ngeen ànd boole sunuy doole, boole sunu am-am, ñu dimbali Moustapha ngir jëmmi turandoom. Wax dëgg Yàlla, ku ñu bind nabee tax, te Moustapha mii day wax dëgg Yàlla mu ngi wakkirlu ci turandoom, di gën gi mindeef, di wakkirlu ci képp koo xamante ni ñooñoo diine nga, ñooñoo islaam nga. Nañu ànd jàppale Moustapha te Yàlla rek tax. Waaye waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan daal di yëkkati 10 000 fas yéene koo teg ci loxo ki nga xamante ni moom moo di Moustapha, ngir feral ay ronkoñam, bàyyi koog bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko, jàppale waajuram wi ci doomam jile te Yàlla rek tax. Jël téléphone waaw. Xaalis CFA la, xam nga ñaata la? Xamoo ko?
Waaw.
Lii 2000 la. Xam naa boo demee Gambie, dama xamul nag 2000 boo ko weccee koo Gambie, gat ngaa gàtt, war ngaa am, xaw ma daal ñaata ngay am.
Dama bëgg ñu bégal Moustapha ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ceeg waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, ñoom ki nga xamante ni moom mooy Nday Aminata Tall Michigan, Maman Anthiou, ñoom Soxna Marie Pam, Maman Bolo, ñoom Tabaski Diop, wax dëgg Yàlla, ak ki nga xamante ni sax mooy Adja Boy Gueye mii soog a tàbbi ci groupe Def te Yàlla rek tax. Yéen ñi nekk Amérique, kaay leen ngeen bokk ci groupe Def te Yàlla rek tax. Lépp lu ñu liggéey, lii rek lañ koy def, mooy dimbali jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax. Xàmmewuñ sénégalais, xàmmewuñu gambien, xàmmewuñ malien. Li ñu xam rek mooy li suñ borom wax ni: wala xadd karam naa bani aadama, lépp lu ma bind man Yàlla, nit a ma ci gënal. Cër bii nag Moustapha moo ko moom te Yàlla rek tax. Am Moustapha, 2000 la, 4000, 6000, 8000, 10,000. Dama bëgg nag nga reetaan, sa xol laa bëgg mu set. Dama bëgg nga ree. Kontaan nga? Est-ce que kontaan nga?
Waaw.
Kontaan nga?
Waaw.
Boo demee tey nga nuyul ñu seen waa kër, dégg nga?
Waaw.
Ñu ngi xaar bonne volonté yi, ñu ngi xaar defkatu lu baax yi, ñu ngi xaar jaamukatu Yàlla yi. Teg leen loxo Mouhamadou Moustapha te Yàlla rekk tax. Xool leen ci seeni doom ngir taxawu doom ji te jàppee ko seen doom, ngir ñu mën koo jàppale, accompagner ko ba Moustapha yaayam ñëwaat fii naan ma: sëñ Pape, Moustapha mi ngi nii, tane na. Mu sant Yàlla. Képp ku taxawu Moustapha mi, defar nga avenir am, taxawu nga doomu aadama, te it defar nga àdduna. Kon yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawféex. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom teg leen ci yoonu jàmm ba ñu àgg jàmm ci Gambia. Numéro waajuram moo nekk noonu ci bande écran bi.